Auzu billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci Yonent bi, di gërëm suñu ñaari waajur, di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax comme ni ñu koy waxee, di ñaanal xalifa général Thiénaba Baye Seck, xalifa général, yàlla na Yàlla oyofal yan bi ak bépp xalifa général, Yàlla mun na ko, Yàlla na ko Yàlla def. Di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, ku ci mel ni sumay war a saal suma grand nas. Di nuyu waa presse bi nga xam ni tey bi ñu wootee wuy si ngeen ñu. Di nuyu sunu papa Diaw mi nga xam ne mooy sunu kilifa fii. Di ñël nuyoo bi di ko teg ci président Pape Mama, di ko nuyu, di nuyu Balla Gaye, Lac de Guiers, Alioune Seye, Sa Thiès. Di jël nuyoo bi di ko tax ci gàkku comme ni ñu ko waxee. Di nuyu waa axlu làmb. Tey man ñi naan ay sama woote bi man feer la ci man, parce que li tax mu nekk feer la ci man, tey ku gis image bii rek, soo amee looy nattable Géejawaay naan juba nañ jubawuñu rek, yow bëggoo lu rafet. Presse Cissé bi ma ñëwee Njaga Doole dafa benn image bu rafet, dafa jël siège bi na ma kaay toog. Premièrement, Balla Gaye bi ma ñëwee leneen lañ doon waxtaane, presse bi sax mën nañu koo jël, Lac de Guiers waxi noppi, sama Sa Thiès, Alioune Seye. Kon ñun benn lañu, ñun mbër ni mu amee fii la amee fépp, mais problème mënul ñàkk ci dëkk, waxuma nag sax ci ñaar ñoo xam ne ñooy ànd. Ngalla bu ñuy bindalate wala bu ñuy wax waa Géejawaay, tolluwaay la rek, équipe bu ne am nga fooy toll benn année, mais ñun ñi ñoo bokk ndey, ñoo bokk bàyyi. Dem bi ñu wootee bàyyi li mu wax noonu du ma bàyyi ma fenn, benn baat ak tontu la. Bu Balla Gaye waxee da ko naan heure bi laa ñëw, Lac de Guiers, man, Alioune Seye, Sa Thiès. Kon ñun ñëpp benn lañu. Dafa wax ci presse bi ne yéenay defar, yéenay moo daan. Dama gis mu am benn vidéo bu mu dugal, moo daan dugal vidéo bi ne bi diw daanoo maa fa njëkk, mais du ma ko dugal. Jël dafa met, du ma fa dem. Nit dafa am yoo xam ne da ko war di wane, am yoo xam ne waru ko di wane. Bëgg visibilité wala bëgg tey vie wala tey bëgg ñu dégg la, sàmmal yow ci li nga nekk, parce que bu yàqoo yow ci ngay liggéey. Yéen a ñu mën a defaral, yéen a ñu mën a protéger fépp. Ñi nekk ci làmb nag laa xam ko, waxumal nag ñoo xam ni tey seen téléphone rek la ñuy taal. Am ñoo xam ne seen téléphone la ñuy taal, am na ñoo benn mbër, waxuma ak ñooñu. Mais yéen ñi nga xam ne yéenay presse bi, yéen laay ñaan loolu. Fu ngeen dematee kuy teg ci dara ci mbër, bëgg a génn kaddu gu ñaaw teg ko ci Balla Gaye, teg ko ci keneen, ne ko duma la jël, duma ko dugal, dama la waxee ko feneen. Parce que tey ku sañoon jur ku mel ni Balla Gaye, ku sañoon jur ku mel ni Lac de Guiers, amul kenn koo xam di nga toog bañ a jur mbër, koo xam di nga toog benn saison mu indi la 50 millions, 60 millions. Nit liggéey na Europe 10 ans munu koo am, te loolu ñàkk la boo xam ni araamul. Foo ci dem ci dëkk yi, kilifa diine yi ñooñu njëkk a recevoir. Fu ñu dem Europe, visa dañu koy may. Fu ñu dem dañuy xalal. Fi président nekk lañ fay nekk. Pay Bassirou Diomaye Faye bu doon ñëw fii tey, Balla Gaye ñii njëkkoo ci la bokk, wala kon ñoom du neex fii ak keneen ak keneen. Kon mbër am na lu muy tekk ci réew mi. Ñun nag sunu gagne-pain la, kenn duñ ko yàqal. Lii ñuy wax naan problème agression yi, ñun état buñ ko jëlee sëf ñu ko pour ñu sécurité ko, mënuñu ko, jéemuñu ko sax. Ñoom ñoo ciy dugg, ñu jàppale leen ci. Mais dafa am fu muy commencé, mooy ci waajur yi. Nit ki boo ko yorul ci këram, bu génnee nu ko neex ma noel. Mais bu dee dañ laa yar sa kër, jomm nga génn di jël sa paaka di agressé wala nga jël sa jaasi di agressé. Mais ci waajur lay njëkkee ba pare. Mais sa yaay wax nga ne ko xam, sa yaay du xam foo fanaan, lu la neex wax, su la neexee bu la rombee bu waxee nga tontu, su la waxee nga wax leneen. Loolu bu sa doom génnee, waxuma la tax agressé, mais mun na def leneen. Nañ njëkkee ci waajur yi, njëkkee ci doom yi. Léegi nag ku ci génn ba ñëw ci la ci mbedd mi, buur doo ko def liggéeyam. Liggéeyam boo muy def nag, leen rek moo ci mën a dimbali: sanction yu sévère, yu sévère nag. Barki démb suñu benn mbokku mbër damaa dégg ñun dañ koo teg 3 ans, ma leen tuuti na 6 ans wala ñu dagg licence, parce que ci ñun la ñu war a njëkkee loolu. Non, si si si, xaaral rek, tu es naturel, yaa ngi dégg, parce que loolu ci ñun lañ ko war a njëkkee. Buñ ñaan buñ ko defee benn yoon ci ñun, wala ñu def ko ku sës ci Balla Gaye, dégg ñu Balla Gaye wax, def ko ci guy gi, dégg ñu guy gi wax, Lac de Guiers dégg ñu wax, ñu ne ah kon ñuy teg nañ ci yoon. Loolu mooy sanction bu sévère. Mais bis bu loolu amee rek, bis bu loolu amee rek, ñu ne ah Balla Gaye jug na, mi ngi ñaan, keneen day bëgg a defaat loolu. Te ñun suñu gagne-pain la. Man tey jii bu ma nekkee Guédiawaye ñu reconnaître ma, su may tukki ñëw ñu reconnaître ma, ah làmb ji ci la de. Te ñun yemul ci man rek, samay rakk ñi ngi fi lekk guñ dara ci làmb. Ñi fi toog fii tey am nañ tur, mais lekk guñ dara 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 ci làmb.
Mais tey lii buñ ko yàqee, ñoom fu ñu jëm? Te buñ ko artuwul, day jëm kanam, day jëm. Ñun man dama na ñëw naa Arrêt Dial Mbaye fii bi ma Alioune Seydi daan 5 secondes fii Arrêt Dial Mbaye. Balla Gaye laa fekk mu toog muy bëre, ma ñëw tiim ko, ma ne ko booy, damaa bëgg a bindu. Ñu ne ma teen boobu, teen lañ koy wax, teen moo fi des. Ma ñëw ne ko nañu boole, mu ñëw xool na xanaa da ngay fon mook Baye Ma Ndiaye àndoon ak Lamine Golo mii tey. Jour boobu noonu bi Balla Gaye jëlee final bi, jour boobu Arrêt Dial Mbaye li fa doon am ci nit bul xam nu mu toll. Fii damaa juum fii marché pënd, mais ñun ñoo pare àndaat bokk yoon bi dox. Arrêt Dial Mbaye ñoo pare àndaat bokk yoon bi dox. Mook Saa Kajoor dër bi la woon, bu jeexee ñooy àndaat bokk yoon bi dox. Yii kenn daaw ko dégg ba mu dégg daal tey, ma dégg daal tey. Mais kon ana luy problème bi? Kon du ñun, mais ñu ñu rax la, ñu ñu rax ñu nañ leen seppi. Man bañ naa ko, man awma ay mafia, dama ko mës a contre. Da ngay toog benn booy naan non aléa bi, loolu moo indi njëkk indi problème bi. Dëngal làmmañ wi, non mafia bi lii bu ma la keppe ba koy kepp. Mais wax boobu bu ko nit déggee tey day yàggal, loolu mooy logique. Mais kan moo mës a gis Balla Gaye signé naan bu ma la keppee aléa? Te champion la, ci moom lañu yor, mi ngi ci 200 nangam turandoo. Man waxi nopp, man mos naa signé naan bu ma la keppee wala boo génnee ma linjaa la, luy linjaa. Mais ki ngay bëril ba koo gaañ, kon noo koy mayee xaalis? Ah, mais booy ndaw yi léegi, booy boo ci dëpp micro mu naan la boo génn aliya paate yaa bi yéen na dëngal tànk yi. Ah, du yoon, nañ rafetal kàddu yi parce que ñi ñuy seetaan ñoo tax. Gouverneur nag après ci lay ci digg doom yi, gouverneur dañ ko war a sant gërëm ko. Lam dégg ba woote mënoon naa tëj làmb ji. Ñun làmb am ñu soppe de. La gouverneur dégg ba woote su deltuwaat ginnaawee, dañ ko war a sant gërëm ko. Ndax doo déggoo, dama ne la gouverneur lam dégg ba woote, billaahi dañ ko war a sant gërëm ko. Ñun bëriwuñu soppe de, bëri ñuy ñëw ci ñun, billaahi lekk ceebu Balla Gaye, lekk xaalisam, mu jëndal ordonnance, nga dem nga naan sama xaalis la nangam, wax ko lu bon. Te ba muy xëy yëgoo, biñ koy liggéey yëgoo, bi muy entraîné yëgoo, mu yéene la jox la. Te buñ ko nee diw la, mu ni noonu lii mënul nekk. Kon ñun so bëriwuñ ay soppe. Kon nañ sant gouverneur, jàppale ko ci li mu wax, ànd ak état mu gunge ñu, ñu gunge ko. Bu ëllëgee nag képp koo xam ne nii ci koñ bi nga nekk, jar na sax def ay dénoncement. Loo gis nga dénoncé. Su làmb amee nga jël nit ñoo xam ni say boy lañ, ñu sécurité la. Comme li Balla Gaye wax, bu kenn toogee ci koñ bi amul njëriñ, jiitu leen ko stade, taaral stade, bu ñëwee tàccu leen, dugg ngeen siq ak moom loolu. Bu làmb jeexee mu toog xaar, comme ni mu ko waxee, mu dal ngeen ñibbindoo. Munul ñàkk benn agression, mais kuñ ci jàpp na sévère, 10 ans 20 ans, 10 ans 20 ans. Bu ñu ko defee ñaari yoon, wallahi kenn du ko defaat. Parce que nit mënoo ñëw tey, xaar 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 tuuti, dañuy gàttal, ajjuma gee tax, ajjuma gee tax dañuy gàttal. Parce que ñun lii suñu gagne-pain la, ah, suñu gagne-pain la. Man làmb bu yemoon fii sant naa Yàlla, alhamdulilah rabbil alamin. Téye maison belle, téye maam fa belle, téye monin, am naa, sant naa Yàlla. Mais tey ana sama rakk yi? Ah, tey ku ci mel ni Thiat Dara Fall tey, wala tey nga ne gàkku, ana tur bi ñam yoruñu dërëm, ah, yoruñu dërëm. Mais loolu baaxul. Li may wax daal mooy di ko mujjee di sant promoteur bu baax, ku ci mel ni Baye Ndiaye, wax dëgg Yàlla di sant promoteur la dëgg daa may gaañ. Oh, di sant promoteur yi ku ci mel ni Baye Ndiaye, parce que Baye vraiment róoram Baye.
Gars yi ñu dégloon te.
Non, ñu ngi jégalu nag, parce que boo ñu gisee mu demee nii, gis nga ñun ñuy toog nii, bu ñu fi toogoon tuuti kenn du dégg, parce que ñun dafa am moo tax bu ñu naan jubawuñu da ngeen xamul xew. Gis nga bi ma fa woqee léegi sama bopp bi tuuti mu bënn, ñun noonu la ñu mel. Mais nag ñu ngi jégalu ci bruit bi am, parce que tamit bu ñu xoolee ci ñun ñu waxee dañu yàgg respecté wu leen, mais juge respecté bien, respecté nañ leen. Yaa ngi dégg, di gërëm Baye Ndiaye bu baax, nit ku baax la, nit ku bëgg géejawaay la, nit ku fonk géejawaay la, nit ku respecté mbër yi fi nekk lañ. Man tëgg na ma ba ma tëggee laa gëj a dégg, sequma moom ay woote. Man noonu laa mel, wax naa ko télé, waxaate ko. Mais Baye boo toogee ak moom xam ne nit ku baax la. Di nuyu monsieur le maire Ahmed Aïdara, sunu maire la, mais sunu xarit la, kenn ku ne am na lu seq ak yow. Di nuyu Malick Gakou, sunu ferte la, sunu nit la, sunu futur président la, Ku baax la, ku bëgg waa Géejawaay la. Kenn ku ne mos naa seq yow teranga. Nit nag bu la defalee teranga, bu ay nit toogee boo ko waxul, bokkoo ci nit ñi wala yow doo nit. Du ma ni sax doo gor, parce que ñëpp ay gor lañ. Bu dee daal wax nañ ci lu ëpp ci agression bi, maa ngi jégalu. Bu dee tamit suspension booy bi, sama mbokk mbër mi, maa ngi jégalu, parce que loolu dama ko bëgg a njëkkee ci moom, parce que exemple rek la, du leneen nag, parce que man sa faire comme mbër. Mais nag bu ma waxul Petit Baye Fall ñu def ko 6 ans wala ñu yàq licence bi, kon dañ naan ñii am na luñ. Mais bu ñu ko njëkkee ci moom, bu ëllëgee du ñi jël nañ ci ñoom exemple. Képp ku fi nekk presse nag, li ma njëkkee di wax, su ma waxee rek am nañ nu ñu koy daggee, bu leen ko dagg. Ñun ak yéen, ñun ñoo ànd, yéen waa presse bi. Man tey bu ma bëggee wax, Balla Gaye bëgg a wax, kenn la ci woo mu wax, waxam àgg fenn. Mais bu Balla Gaye doon toog rek di wax, waxam du àgg fenn. Mais su Balla Gaye di waxee, même ci biir wax ji bu juumee na ko ni Omar lii du ma ko dugal, du ma ko dugal de, jàppanteeg moom. Boo léegee ñun dinañ defar sunu li ñu nekk, mooy sunu métier mii di làmb ak presse bi, kenn ku ne jariñu ci. Comprendre nga? Di jégalu ñëpp nag, di sant ñëpp.
Jërëjëf.
Waaw, ba beneen.
Jërëjëf mbooloo mi.